Teewlu wax ji, kenn bañ a jaar ci kanamu écran bi, loolu mooy ndigal li. Bisimilah imam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaqa amdi. Wa nusalli wa nusallim ala xaatami al anbiya wa imaami al mursalin, sayyidi wa habibi wa qurrati ayni Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ndokkeel fi haadihi leylati almubaraka, leylati nuuri wal huda, leylati buruusi sayyidi al awwalin wal axirin. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew, ñëw fekk si fi jëwriñ Alxaaji Mbàkki yu ak ahimma yi fi nekk. Di ñaan Yàlla, Yàlla fay leen te ñu yàgg fee ñëw, yàgg leen fee fekk ak mboolem nun dongo yi. Di nuyu itam kilifa yi fi teew, ku demee ni ki ministre Alxaaji Mbay Njaay, borom bu di wël réew barab bi. Naka jekk fu barab bi soxlaa, boo gisoo gis ko ca julli iid ya, ca jumaa ya, ci lépp luñ fi woote ci Yàlla. Yal na ko Yàlla fay te nangul ko, nangul nu. Mooy guddig Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xaritub sayxuna Cheikh Ahmadul Xadim wa maxdumuhu, mooy ki sëriñ bi bëgg lool, yamalewu kook dara, jox ko léppam te desewu ca dara. Ku dem bay mébét aka neexoon sama lex bi nekk aw dàllam, kooku fam ko teg dayoo ba kawe na, dayoo ba romb na xelum doomu aadama. Fu màggaay àgg, màggal na ko ba àgg fa. Ni ko al imaamul Busiri radiyallahu taala anhu waxe woon, ni ko dama daathu nazara fi nabiyihimu waxkum bi ma sita madhan fiihi waxtakimi. Nee na ko booy tagg yonent bi, bul moytu dara ci màggal ko lu dul ni ko Yàlla nga mbaa doomu Yàlla nga rekk. Boo ko ko waxul baax na. Kon moom kooku foofu la nekkoon. Moo tax sëriñ bi joxoon ko jëmmam, ni ko dama lay tagg, waaye taggu sëriñ bi nag wuute nag tagg yi ko jiitu woon. Ndax xam nga ni daf ni woon salaatu sitta bi mat i sitta. Moo tax boo xoolee tagg yi muy tagg yonent bi, naam dana ko tagg, waaye dana ca boole julli ci moom. Dana julli ci moom, waaye dana ca boole téereb Yàlla bi wàccoon ci moom. Moom lañ doon jàng léegi, mu di ko def ci Jësbul Xuluub. Tagg na ci yonent bi, wax na gane àddinaam, wax na ni mu meloon, wax na njàmbaaram, wax na taaram, wax na tabeem, lépp di ca boole julli ci moom. Waaye mu wàcce nag ci tagg téere bii ñu wàcce woon ci moom di Alquran.
Won ko ni ko téere bu màgg nga, waaye ñëw nga ci ku màgg ku ñuy wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi deseelul yonent bi dara ci xeetu màggal. Guddi gii nag boroom xam-xam yu jëkk yi dañ koo gëm te di ko màggal, doonte jamono dox na ba am ñu ko tudde leneen, tudde ko bidaa. Te baatu bidaa rëy lool, ndax fa mu mujj ca xadis ba, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaari. Ëpp na kon ngay wax lu ñu laal yonent bi nga di ko tudd lu sawara di laal. Ku amu xàmmee doo ko def. Te guddi gi kenn rekk moo ci meroon. Keroog bi mu amee, mennum Iblis moo meroon lool, jooy xacc, yuuxu fu ne. Mbokk mi nag ma di la laaj, ndax keroog bi yonent bi feeñee, Iblis yuuxu di dóor boppam ci xeer yi ngir njàqare, ak ñi nga xam ni malaayika yi dañoo bégoon ba wàcc ci suuf, xeer yi toj, xërëm yi daanu, luñ doon jaamu mu yàqu, asamaan si yépp ñëw di ndokkeel yonent bi. Ñaar ñooñu koo ciy niru yow tey? Da ngay bég comme ñooñu walla da ngay mer comme Iblis? Kon ñàkk bég ci dikku yonent bi kenn na ko defoon muy Iblis, waaye ñi ci des ñépp dañoo bégoon. Attan nujuumu, biddiw yi sax dañoo fàqoon ba jege si, niir yi jege si, asamaan si leer leeraay boo xam ni garab mënatu la dox sa digganteeg nga seen li ngay seen. Xam ngeen ni sëriñ bi nettali na ni keroog ñi nekkoon Makka ñu ngi doon seen xusóoru Xaysar, ñu ngi doon seen pale ya ca Xaysar. Kon leeraay ba ëpp na, waaye leeraay ba dañoo yokkoon bëti jaam yi mu nekk feet ci ñoom. Kon googu guddi du yem ak genn guddi. Moo tax sunu sëriñ Mawlana Cheikh Salihu Mbacké radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi, mi bëggoon gàmmu lool lool, mu gënal ko bis yépp nag. Daana wax ni bokk na ci ak doyadi bisub gàmmu nga yemale ko bi ko jiitu ak ba ca topp. Ak texe daal mooy sëg dund nga fexe ba bisu gàmmu bii moom nga jox ko lu mu wuuteeg yépp. Te noonu la ko daan defee. Daana wax bu bis bi ñëwee, bu masaa di soññe màggalug Tuuba, balaa wax jaa jeex mu soññe laylatu mawlidi nabi. Te ni ne ko ñépp yi def, ku ko mën a def sa kër yaa baax na, ku ko mënta def fu ñu koy defee nga dem jàppale leen. Loolu moo doonoon dénkaaneem. Kon fonkoon na ko, ñoom ñépp it ñu fonkoon ko. Waaye ki ci bind xasiida yii tudde ko mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko ci jàng, moo ko gën a fonk ku ne. Kon nag bokki jullit yi, gàmmu nañu bu baax, ndax li ñuy wax mawlid jàng nañ ko. Jàng nañu ñetti mawlid: Jazbul Qulub, Mawaahibu, Muqaddimatul Amda ak Barsen Jiyu bi nga xam ne jàngal na leen léegi nu Moustapha meloon ci taar, nu mu meloon ci tab, ba ni mu demee wuy ji boroomam, yéeg mala ul ala. Jàngkat bi bi mu fi tolloo mënatu la dem te jaadu na. Leer gu mag googu kuy wax ay taaram di wax ay taaram ba yàgg ñu ni la kooku la ñu def ci suuf, keroog nag jooy jot na. Kooku moo di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gàmmu lan la? Gàmmu mooy nii ñu def, jàng lu julli ci yonent bi, tagg yonent bi, Bégal ñi koy def. Loolu mooy gàmmu. Baat bi bul ci am soxla. Li ñu fiy def moom ngay xool ba xam ndax lu dagan la wala lu daganul la. Waaye tagg Moustapha sunna la, sunna la, ndax dañ koo tagg muy gis. Te xam ngeen ni ñi jàng histoire islam dañu la ni sunna mooy loo xam ne yonent bi da koo digle wala mu def ko wala ñu def ko ci kanamam mu noppi ca. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam digle na ñu tagg ko. Ku ñuy wax Asad ibnu Saabit radiyallahu taala anhu, am na benn waay boo xam ni dafa def xasiide bu rëy ci xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi geesu Asaan ni ko ajibhu, tontul ma waa ji. Kon kooku amoon na ndigal ci woy, mu woy yonent bi. Kon loolu ndigal la. Waaye fekkee na it ni cell. Asaan jàkkaarloo na ak moom, wax ko ni ko wa ajmalu minka lam tara xattu ayni wa akmalu minka lam talidi nisaau xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tasaau. Yow Moustapha mii toog, sama bët teguwul ci ku la gën a taaru. Yow Moustapha mii toog, jigéen jurul ku la gën a mat. Dañu laa bind, amoo benn ayib. Dafa mel ni bi la yàllay bind daf la ni noo ko bëggee, mu bindee la ni ko neex. Ki doon wax loolu Moustapha ngi toog. Kon bu neexul woon ci moom mu ni ko noppil. Waaye Moustapha romb na foofu sallallahu alayhi wa sallam. Toog nañu ku ñuy wooye Kaab ibnu Salma, afan Kaab ibnu Suayru, maa ngi koy yóbbu ca maam ja. Kaab ibnu Suayru dafa doonoon ku ñaaw làmmañ, maa ngi koy jéggulu, di xas yonent bi fu mu toll. Am mbokkam mu ñuy woyee Jubayru, moom julit la. Mu dégg ni yonent bi mer na ci xas yi ba ni neenal nañu deretam, waaye deret yi mbokk yëngutu ci moom. Muy seet mbokkam moomu ba gis ko, ni ko na nga yëg ni fu la jullit yi gis rey la, yonent bi tëkku na la. Mu ni ko ndax dina nangu ku ko tuubal? Mu ni ko ab tab la nag, nit ku baax la, loo def lu mu rëy rëy, boo nangoo, boo deltoo ginnaaw mu nangul la. Kaab ibnu Suhayru daal di laxas boppam ba kenn xàmmeewu ko, dugg Medina. Di ki di dox ba fekk yonent bi toog, saxaaba yi wër ko, mu jàkkaarloog moom di ko woy. Waxuma la sax, waaye xeetu woy wi mu ko doon woy daf caa dugal lu ñu woye xasal. Xasal arab da koo bëgg ci woy, mooy woy wu tàmbalee ci ay naq saxa nag rek, waxi jigéen, wax ay gent, wax ay waruwaay ak gaawaay yaag yépp. Loolu Asaan def na ci 33 bayit. Yonent bi raful, yonent bi dogu ko, yonent bi xeful. Ba mu agsi ci bayit bi ko daaneel, mooy inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi battaaru wala masluulu. Maa ngi ñëw ci bu mujj bi. Mu jàkkaarloo yonent bi ni ko wallaahi yowee jaasi yàlla ji nga xam ni day dogg di leeral, fu mu jaar mu leer, fu mu jaar mu dog. Jaasi jooju nag ju ñu bocci la mu taxaw. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee defaraatal ko bayit bi, ni ko jaasi ju ñu bocci tekkiwul lenn. Waaye ak loolu yëpp Asaan bi mu kaab bi mu daaneelee woy wi la yonent bi ni ñokket summi mbubb mi mu sol sànni ko kaab. Bu doon léegi dañuy wax ne daa daanu de. Kon dañoo mën a wax ni sax ndekete solal ñiy tagg ay mbubb sunna la. Almalikul musafar mi jëkk a gàmmu ci àddina, bu masaa woote gàmmoom nga ca berndeem yu bari ya, day solal ñépp, jox ñéppi or, jox ñéppi wurus, di leen bernde ay at ay weeri weer.
Ngir lan? Dabu mbégum yonent bi keroog bi mu summee mbubb ma jox ko Kaab. Cey mii mbubb, mbubb moomu Kaab sol na ko ba Kaab jóge fi, ay doomam yor ko, ku barkeelu jox leen lu ñu mën a dundee, ku ca barkeelu jox leen lu ñu mën a dundee. Kon mooma mbubu barkeel na. Boobee nag Sëriñ Tuubaa jël na bayit ba, inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi battaaru. Arab yi dañu ni bul jël woyu jàmbur di ko def say woy, boo ko defee da nga koo sàcc, dañ lay jàppe ko sàcc. Waaye ci sart bu fekkee ni mënoo soppe woy wi ba indi ci lu gën a dëgër la fa nekkoon, boo ko manee loola moom aw tagg la. Waaye boo indee lu na yem mbaa nga indi lu ko yées, dañ laa war a yóbbu police. Waaye boroomi xel ngeen nu xool ba xam ndax li fi Sëñ Tuubaa def daa yées li fi nekkoon wala daa kawe li fi nekkoon. Kee dani woon min suyufi laahi masluulu, yow daal jaasi Yàlla nga juñu bocci. Ndax jaasi juñu bocc mën nga cee déggee ni mën naa dagg? Ndax mën nga cee déggee ndax ñaw na? Déedéet, bocc nañ ko rek. Waaye sëriñ bi nag bi mu ñëwee daf ko ni inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadu min suyufillaahi battaaru, jaasi juy dagg fu mu toll. Jooja bocc ko na bu yàgg, waaye dégg nga ci ni ñaw na. Ba mu ñawee dégg nga ne ma ngay def la jaasi war a def te mooy dagg. Kon loolu la ëppee li fi nekkoon. Bu boobaa dañuy tagg sëriñ bi ci defar ko borom ba ko defoon sax bu dikkee day takkal sëriñ bi mi daay. Kooku looloo moo doon liggéeyam. Kon nag guddi gi guddi tagg Moustapha rek la, bég ci Moustapha rek la, yëgal ni ko Moustapha ca guddi gi keroo ba mu ñëwee ñépp bég, nu it bokk nañ ci ñuy bég. Yal na Yàlla nangu sunu mbég ci li nu bégee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla def itam nu bëgg Moustapha, ndax li ñu fiy daje di ko wax mooy ay jikkoom yu rafet. Jikkoom yu rafet day tax nga bëgg ko, bëgg ko day tax nga topp ko, te topp ko lanu Yàlla digal. Kon yal na nu Yàlla may bëgg ko, yal na nu Yàlla may topp ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ndokkeel ñëpp, ani an lakum ahbabal Mustafa, ahbaba rasulillahi sil fadli wal karam. Aleykum alayka salaamullahi ya rasulallah, assalaamu alayka ya habiballah, assalaamu alayka ya safiya Allah, assalaamu alayka ya sirat almustaqim, assalaamu alayka ya mujtaba, assalaamu alayka ya maahi, assalaamu alayka ya man tahallayta bi kulli wasfin amidin jeyri ya xayra xalqillah. Wa sallallahu wa sallam ala xaatimi al anbiyaai wa imaami almursalin sayyidi wa habibi wa qurrati ayni Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Déwénati.